And the story, of course, is on secularism. And here is the Gambia's former Minister of Information, Demba Ali Jawo, moom moo wax. Moom tamit sànni na kàddu am si lu wàllu secularism, and it's a secularism debate heightens tension. The trend that the raging debate on secularism is taking seems to have plunged this country into quite an unnecessary heightened tension between secularists and the religious extremists. While we can quite understand that the great majority of those making such disparaging remarks about secularism have not the slightest idea about the word secular. What is, however, disappointing is that the involvement of a few well-educated people in fanning the tension by deliberately misrepresenting the meaning of the concept of secularism. One will wonder what those few intellectuals hope to achieve by seeking to plunge this country into a religious conflict. Obviously, everyone agrees that the Gambia has ever been a secular state, with the law guaranteeing every Gambian and non-Gambian living in this country the right to practice whatever religion they choose to follow. And it had never been an issue whether or not the word secular is put in the constitution. According to one dictionary definition, secularism simply means the principle of separation of the state from religious institutions. However, one will be tempted to question why Christians and the secularists are demanding that the word be specifically entrenched in the constitution when it had never been a case in our past constitutions. The answer should be quite obvious that any reasonable person, as the Wolof say, anyone whose grandparent was killed by a Ndobin would be scared rather of anything black. Therefore, considering the unilateral declaration of the Gambia as an Islamic Republic in 2015 by ex-President Yahya Jammeh, it makes quite a lot of sense for the secularists and the Christians in particular to demand a much stronger guarantee that never again will another head of state do such a thing, and putting a word secular in section 1 of the constitution will definitely be quite reassuring to Christian community in particular. If our neighbor Senegal, which has much more powerful Islamic brotherhoods to which most of these extremists look up to for spiritual guidance, can have secularism specifically included in its constitution, why not the Gambia? Actually, he's asking if Senegal, which is our neighbors and also, of course, their brothers and sisters, if they can have secularism, gaa ñu ngi am the word secular in their constitution, moo xam ne moo gën a bari, like many people, ñu bari dañ leen di xool Sénégal in terms of religion and spirituality. Te moom tamit si kàddu am bi wax na ne tamit moom dafa disappoint torop because most of these religious leaders yoo xam ne dañ am xam-xam, ñoom ñu ngi misrepresent these things because nekkuñ di wax nit ñi actually lan moo mean secularism, lan la mean, Maam Jebi.
Waaw, defe naa ne liñ doon wax depuis ci ndoorteef ba tey, loolu rek la ñuy gaaralal suñu kàddu. Am na lum ci junj ne ku ndóobin rey sa maam, boo séenee lu ñuul da ngay daw. Ndax li tax mu wax loolu, gis nañ benn jamono njiitu réew mi fi nekkoon Jammeh xayoon na wax ne Gambia Islamic State la. Loolu taxoon ñi féetee ci jàngu bi ñu ci bëri ñi xawoon a ragal. Tey bu fekkee dem nañ ba gis ñi féetee ci diine ñu ngi wane ne ñoom ñoo fi ëpp li nga xam ne mooy population, kon dañ war a génnee lu jëm ci wàllu secular ci constitution bi. Te loolu wax na ko ci definition, te yaakaaroon nañ tamit ne ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yépp dañ war a gëstu li nga xam ne mooy definition bi, ñu indil ñi faram-fàccee bu nga xam ne tey ki toog ci këram xamut lan mooy secular, the word itself, boo ko ko firilee dina xam ne secular lii la miin, ngir moom du tënku ci jàpp ne loolu mun na koo tënk ëllëg ba mu indil ko gàllankoor ci wàllu diineem ak yu jëm ci yooyu. Mu ñëw indi li nga xam ne mooy référence Sénégal. Ok, xel mun na koo nangu. Li tax xel di ko nangu mooy boo xoolee Sénégal tey, bés yi nga xam ne diine da koy woote ci àdduna bi, bu dul li nga xam ne mooy aj Màkk ak umra, mun ngaa jàpp ne Sénégal bokk nañ ci woote yi diine ci bés yi nga xam ne ñoo gën a rëy ci àdduna bi. Lu mel ni màggalu Tuubaa bu jotee, lu mel ni gàmmu Tiwaawoon bu jotee, lu mel ni gàmmu Kaolack bu jotee, lu mel ni gàmmu Njaasaan, yooyu yëpp mu nekk jotaay yu nga xam ne ay junney junney doomu aadama ñoo fay daje, te lépp lu ñuy waxtaanee ci diine la. Bu fekkee ñooñu ñu ngi tënku ci secular te munta gàkkal dara ci diine biñ gëm, jàpp nañ ne Exemple la pour ñu xool foofa ba ñin ñi féetee ci wàllu diine ak ñi nga xam ne ñooy suñ imaam yi ak ñooy suñ xutbu yi, ñoom tam ñi mun ñu won ne secular bii lii la firi, secular bii lii la dàkkantal ci li nga xam ne mooy constitution bi. Ñi féetee ci jàngu bi tamit la ñuy woote rek mooy secular lim miin mooy ñi nga xam ne ñooy nguur gi dañ war a génnee seen loxo ci wàllu diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Te ñoom jàpp nañ ne diine bi nga xam ne mooy diine l'islam moo fi ëpp daraja wala moo fi ëpp li nga xam ne moom moo nekk maxaama ci ñëpp di gis ne ci bërëbu liggéeykaay yu bari boo fa demee jumaa yaa ngi fa. Gis nañ nguur gu ees gi biñ ñëwee dañ ne dinañ samp lu toll ci 60 jumaa ak yooyu noonu. Wax nañ ko fi keroog ñoom buñ fi toogee tamit ne lu mel ni kaadi yi nga xam ne ñoom ñooy attee sëy yi ci biir diine l'islam, ñooñu ñëpp nguur gi ñoo leen jëlal seen bopp. Xëj nañu jàpp ne ñoom tam loolu warugar la ci ñoom, ñu war ko am. Loola lu ñu war a toog waxtaanee ko, diisoo ko. Dégg nañ National Assembly member bu Serekunda tamit mu ngi ci doon gaaral kàddum, muy Honorable Halifa Sallah. Yooyu yëpp jàpp nañ ne saafara la ci li nga xam ne mooy tax lii ñu génn ci mun a continuer ci ni nga xam ne noonu lañ doon dundee.
Te si waxam kàddu am bi sax dafa mention ne secularism loo dafa nekk loo xam ne it has never been an issue, nekkul issue si Gambia fii. Te moom tamit lu mu nekk di wax moo nekk ne Gambia has always been a secular state in the sense ne ñuñ dangaa gis Christian, Muslim ak other atheists yoo xam ne ñun si country bi, waaye kenn mënut a, you know, ni ne wax ne déedéet, kii Christian la du fi ñëw, kii Muslim la du fi ñëw, o kii gëmu dara du fi ñëw. You know, it has never been an issue. Te moom tamit mu ngi suggest ne like ñu include secularism suñu constitution bi, Amadou.
All right. Well, Demba Ali Jawo, a former minister, pare moom si kàddu am wax na ne there are am na, you know, few or some intellectual yi nga xamante ne they are misrepresenting wala ñu ngi misinterpret li nga xamante ne mooy the word secular and all that. Waaye people like him, it's good ne génn di ci wax. He have maybe an understanding pour mun a explain, wax nit ñi exactly, you know, lan moo fi nekkoon ak what exactly the word mean. Am na benn dictionary bu mu quote. Waaye man, xëj na the issue is, duma ko wax problème sax, waaye mbir mi mooy from the word go, foofu la problème bi starté, wala issue bi sax laa mun a wax, nuñ ko interpréter, dugal ko si boppi nit ñi, kii wax lii, kii wax la, problème foofu la. Because right now loo ci munta wax, nit ñi, gis-gisi nit ñi wuutee nañ ba pare. Am na ñi nga xamante ni lii leen jàppa mooy secular o secular, am na ñeneen nii leen jàppa. Léegi nag pour mun a génne loolu si mind nit ñi is another thing. Lu moo tax ñu bari ñu ngi jàpp right now, CRC seen bopp ñu ngi si position bi nga xamante ne dafa funny wala in a very critical situation laa mun a wax, because ni nit ñi téye li nga xamante ne mooy that secular issue. So loolu moo tax looy gis rek ci starting bi dafa am solo. Waaye nag we hope ne waxtaan war na cee mun a am ba ñu amee consensus si mbir mi, li nga xamante ne jaxasoo du ci am, réeroo du ci mun a am ba ñu indi mu jur leneen ak leneen li nga xamante ne bëgguñ ko ci réew mi, comme ñëpp niñ ko waxee, jaama bi ak niñ dëkkee woon diggante Muslim ak Christian, loolu dañ koo maintain because loolu moo fi mus a nekk, you know. Te jàpp naa ne daal man kilifa yi ci ñaari côté yëpp buñ toogee waxtaan, nguur gi tamit bokka ci, dañoo find a solution